Des influences politiques, une capacité d'investigation accrue avec un accès direct à des bases de données stratégiques, une protection élargie aux lanceurs d'alerte, aux citoyens courageux qui refusent de se taire, comme l'a fait notre président Ousmane Sonko, actuel PM du Sénégal. Et surtout, une obligation de résultat avec des rapports publics et des recommandations suivies d'effet. Mais ne nous trompons pas, une seule loi ne suffira pas. Elle doit être accompagnée d'une volonté politique ferme et un engagement sans faille de l'ensemble des acteurs de l'État comme de la société civile. Je lance ici un appel solennel que l'Assemblée nationale joue un rôle pleinement dans le contrôle et d'impulsion, que nous donnions à l'OFNAC les moyens juridiques, financiers et humains pour agir en toute indépendance et que nous soyons les garants de cette crédibilité. La lutte contre la corruption ne doit pas être une bannière occasionnelle brandie pour calmer l'opinion. Elle doit être un combat de chaque jour, un pilier de notre République. Enfin, souvenons-nous que chaque acte de transparence que nous posons, chaque dénonciation que nous protégeons, chaque abus que nous punissons est un pas vers un Sénégal plus juste, plus digne et plus transparent. Monsieur le ministre, moo wax la que loi bi, incha Allah, dinañ ko voter, mais am na leen xam ne ay institutions yi nga xam ne ko nekkoon na fii comme ay genre CREI. Je salue d'ailleurs dès les premiers jours waa pôle judiciaire, communication bu nga xam ne que daan nañ ko def ci li nga xam ne xaalis bu nga xam ne que jël nañ ko. May wax ne que bépp xaalis bu nga xam ne que récupéré nañ ko ci wàllu ger, nañ fexe ba askan bi xam ko ak fan lay dugg. Maa leen di jaajëfal, merci.
Jërëjëf, honorable El Hadj Ousmane Fall. Honorable Seynabou Yacine Samb. Mariam Diamanka se prépare.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñoo ngi jaale ñi nga xam ne génn nañu àdduna fan yi Saint-Louis, muy ñaari accident yi nga xam ne am na raw ak Fass. Di ñaan ñi nga xam ne tëdd nañu hôpital, yal na leen Yàlla xare, yal na leen Yàlla saafara. Di ñëw ci wax ji rek, muy li nga xam ne mooy projet de loi. Balaa may def loolu, maa ngi jéggalu, di nuyu monsieur le président, di nuyu monsieur le ministre, di la jox sa wàccuwaay ak sa collaborateur yi nga àndal. Di wax ne Olof Njaay dafa ne balaa ngay xam góor dëgg, nga xool ndax waxu démbam ak waxu tayam benn la. Kon ñun dañu jàpp ne lii amuñu dara luñ ciy félicité suñu bopp, ndax ñoo ko diggee woon askan bi. Te tey liy dëgg mooy ñu matal ko, te dinañ ko matal. Liñ ciy wax rek mooy mu am accompagnement, ñu appliquer ko, ndax corruption yi nag bëri na, comme ni ko certains sama collègues yi waxee, mu nekk ci hôpitaux yi, nekk ci mairie yi, mu nekk loo xam ne boo soxlaa këyit bu extrait de naissance moo ci gën a tuuti, li nga ciy fay pour nga am ko rek, c'est tout un problème. Waaye gis nañ aussi route yi nga xamante ne transport bi ñu ngi koy dund, loolu yëpp corruption la. Et malheureusement, boo daan jël photo di dénoncer, dañ lay jàpp. Te nag defe naa nul n'est au-dessus de la loi. Kon loolu ñu ngi koy ñaax monsieur le ministre, ñu bàyyi ci xel. Te kan di ñaax ñëpp nag, commençant par ñun, parce que yu mel ni bu ñu amee, peut-être ñi ngi viser ñi nga xam ne nekkoon nañ fi, ñooñu moom dinañ rendre compte. Waaye nag day dellu si aussi ñun ñi nga xam ne tey ñun ñoo fi nekk, ku nekk mën a bàyyi xel, xam ne lépp loo yore ëllëg di nga rendre compte, te ku war a fay di nga fay. Tey dafa am loo xamante ne nii bu ñu toogee di ko dégg ci yenn opposants yoo xam ne man toujours damay wax, am na ñoo xam ne dañuy sonko sonkolu, comme ni ko suñu sama collègue honorable Ramatoulaye waxee léegi, président Ousmane Sonko, lan moo tax ñu rajo ko? Bokk na ci doon dénoncer li nga xamante ne nekkoon na loo xam ne mi ngi doon dox si impôt et domaine. Kon day nekk loo xam ne ñun leçon la ci ñun, te incha Allah dinañ ko voter comme ni ñu koy waxee. Mais ñi ngi demander aussi monsieur Bassirou Gueye, wax nañ ne dafa daw, allahu alam, parce que mën na am aussi dafa dem vacances ak ay famille. Mais li am solo mooy gor du daw, te dañ koo dénkoon alalu askan bi, mu nekk loo xam ne Dafa war a ñëw rendre compte de, même bu fekkee ne tey am na loo xam ne ci côté magistrature am na lu mu defoon, ñu taw di ko dénoncer. Tey na toog yoon bu ko setalee mu xam ne setal na ko, su ko setalul ñu xam ne moom kon li ñu doon wax defuñu ko. Moo gën ñu ne daw na génn Sénégal. Tey li ci am solo mooy ku ci nekk ëllëg ba waxuma la rendre compte sa borom, waaye bàyyi xel ne aussi sa njaboot ëllëg da nga war a toog ba du ñu xas sa njaboot. Te lenn rek la ñu mën a wax mooy sama papa defoon na fi, ñu ne ëskay, wala sama papa defoon na lii, ñu ne cim. Donc loolu ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax, di ci bàyyiloo xel tout le monde, parce que nag Sénégal dafa toll foo xamante ne nii il est temps ku nekk lu muy def ci jëfam na ci xool boromam. Wax ji yëpp muy ay loi la yu ñu fiy teg, mais li lu mu war a gën a xool ci àdduna ci bo ci lu muy def mooy mu xam ne ëllëg dina rendre compte. Te dërëm waxuma la sax li ñu lay donc ci ay budget, mais ñun ñii di nga xam ne ñooy député tey, ñu nekk ñoo xam ne ñi ngi ñuy fay mu néew mu bëri, tey ñi ngi xool Yàlla subhanahu wa taala dina la laaj ndax dërëm yi ñu doon fay ndax mérito nga ko wala mérito woo ko. Donc il est temps que ñu delloo si jikko yi, di wax ne di jaalewaale ñi nga xam ne muy suñu honorable député 14e législature bi, mu ñun ñëpp ñu bàyyi si xel ñun en tant que député, parce que tey fi mi ngi fi nekkoon ñu gisoon ko, macha Allah, doon ko suivre. Tey ñun ñoo fi des, tey ëllëg kan moo ciy topp? Donc bu ñu jëlee xam ne ëllëg dañuy njegenaayoo suñu ndeyjoor, lu ci bëri dañ ko bàyyi ay xel. Donc proposition de loi am na, ñun tamit député yi nañ taxaw ci loolu. Lii gouvernement moo ko indi muy projet de loi, lépp lu ñu ci war a def nañ ko def, te xam ne ëllëg lu fi waay di wax muy sa conscience, ëllëg moom ngay layool. Tey nag ku mu neex nga ne inondation bi tey Sénégal ku nekk yaa ngi koy laaj, mais xam nañ ne corruption bokk na ci li indi loolu. Parce que tey hôpitaux, tey di lancer appel aussi ministère de la Santé, parce que au niveau de Saint-Louis hôpital ba y a des malades yoo xamante ne mënuñu faj seen bopp. Lan moo ko indi? Parce que dañoo jëloon alalu askan ba ci hôpital bi ñu waroon tabax, muy hôpital Maître Babacar Seye, ñu hôpital Alioune, j'ai oublié, Ousmane Masseck Ndiaye, arrêté nañ ko ndax lan? Corruption. Tey bi président Bassirou Diomaye Faye ñëwee, bi ñu ko posé question bi, lu mu wax? Surfacturation. Surfacturation yi nag muy ñi fi nekk, comme ni ñu ko waxee encore une fois, ni ko ñëpp éviter, parce que nag mën nga nax doomu aadama, mais Yàlla kenn mënu ko nax. En tout cas ñi ngi wax ne lii nañ ko def, mais bu mu nekk loo xam ne aussi dañ koy naax saay. Tey ñu def justice pour ñi ngi génn àdduna ak ñi nga xam ne tamit ñi ngi fi nekk di daj injustice, mu nekk loo xam ne ci ministre bi yow sa loxo la, te ëllëg yow tamit Yàlla dina la laaj lan la dénk na nga ko yore woon. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Merci beaucoup, honorable. Ñu ngi jox kàddu gi Mariam Diamanka. Anta Dia, mën nga waajal.
Merci, monsieur le président. Asalaamaaleykum, monsieur le ministre. Asalaamaaleykum, chers collègues. Ñu ngi leen di jaajëfal. Donc ginnaaw bi ñu santee suñu borom, dañuy masawu coono ñi nga xam ne ñu ngi ci dans le département Dagana, précisément commune bu Ronkh, village bi ñu naan Débi Ticket, ci li nga xam ne lakk-lakk bu fa am bu metti. Tey dama naan suñu projet de loi bi reflété na ci loolu. Lu tax mu reflété ci? Parce que bu fekkoonte ne tey sapeur pompier amoon na accès pour dugg foofu, loolu jéeyo bi du toll noonu. Kon di leen ci masu coono bu baax a baax. Suñu mbokk Saint-Louis aussi di leen jaale ñi nga xam ne jóge nañu fa, ndax benn zone lañu. Tey dañu bëgg waxtaanee li nga xam ne moom mooy OFNAC. Nee nañ OFNAC nekkatu fi, mais OFNAC mi ngi fi. Li tax ñu ne OFNAC nekkatu fi, OFNAC bu njëkk bi nga xam ne dañ ko sauvé sa woon, parce que dañ ne woon dafay def, day dem saytu liy fraude, enrichissement illicite, day seetlu li nga xam ne mooy corruption. Te bu njëkk ba xool nañ ñu ne da doon saytu li nga xam ne mooy fraude. Te bu fekkente ne fraude la aussi, gis nañ fii ay ndaw yi nga xam ne matuñu sax voté, ñu ngi leen di jox carte d'identité ñuy voté ci yenn zone yi. Kon booba temps ana OFNAC ak lam lu mu doon liggéey, lu mu doon? Gis nañ fi aussi élection yi nga xam ne dañ koy nu mu traité luubal. Te OFNAC boobu fan la nekkoon? Moo tax dañ ñaan OFNAC bu bees bi juddu mu indi.